Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Wax ji nag du bari, wax ji du bari parce que sama xol neexul. Tey dama xëy déglu à la rajo Bougane di famille Bougane des médias di jàmbat naan waaw, état dafa ñëw pour tëj rajo bi, waaw, parce que Bougane dafa créer ay emploi, waru koo tëj, waru cee teg loxo, nangam nangam, affaire bi dañ ko politiser, affaire bi affaire politique la. Waa des médias laay waxal, yéen soo leen yeewuwul ba léegi dootoo leen yeewu. Yéen, Bougane su créer benn emploi, créer na trois chômeurs. Waaw, bu créer benn emploi, créer na trois chômeurs. Yéen kañ ngeen di yeewu? May wax ngeen nekk ci télé bi, yéen journalistes yi ngeen nekk ci télé bi, patati patata, Bougane day créer ay emploi, ñun bu ñu tëjee lii fu ñu jëm? Bougane, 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 président Bougane. Xanaa Bougane balaa nekk président fay ay borom. Nous les victimes de Joni Joni, Bougane ameel nañu ay millions jiñ ko waa Bimao, te waa Bimao yoonam nekku ci. On n'a pas signé de contrat avec Bimao. Nañu waxante dëgg. Population sénégalaise laay waxal, ñun jeunesse bi nañu yeewu. Politiciens yi ñi ngi ñuy nax jëmal commencement ci Bougane Gueye. Yow, ñun dañoo jàppee ay dof wala ay xale? Bougane, ñun on est assez majeur, mature, vacciné pour tànn ki ñu neex pour mu doon suñu président, waaye du yow. Yow boo créé benn emploi, créé nga trois chômeurs. Bougane, ñun ñi nga xamante ne dañoo amoon suñu as tuut, créé suñuy multiservice, di def transfert d'argent bu mel ni Joni Joni, dañoo xëy suba nga tëj ko, mu tëju. Lan moo tax mu tëju? Xaalis ba ñu doon liggéey nga jël politiquer ko élection yi passé. Heureusement nag ba amoo ca ndam, ndax xaalisu jàmbur soo ko yaakaaree liggéey dangay nax sa bopp. Yow Bougane, ñaata million nga tëdd? Ñaata million nga tëdd, Bougane? May wax ngay victimiser wu naan état dafa bëgg a tëj lii ndax nangam nangam. Nit ñi yeewu leen, Bougane a ngi dox ci seen xel. Bougane, état tëju ko, tëjaanu ko, bor yi mu amee moo bari. Pee ci les victimes de Joni Joni, pee ci Joni Joni. Képp ko amoon compte Joni Joni, tey jii sa compte tëju na, sa xaalis a nga ca biir tëdd. Bougane fayuñu ko, ak yeneen plainte nekk ca central gee di ko xaar. Kon yow Bougane,